Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sun boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaaxira. Mbokk yi jullit ñi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ba tey ci axiru zaman, di siiñu fin du monde. Démb nag dañ doon waxtaan ak yéen képp ci feebar boobu dugg ci réew mi. Tey ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, noo ngi ñaan suñu borom mu muccal ci mboolem jullit, muccal ci mboolem xeeti doomi aadama, rawatina ab jullit. Ginnaaw loolu, tey incha rabbu samawat, balaa ñuy duggaat ci siiñu fin du monde yi muy axiru zaman, dañuy ñëwaat ak yéen ci weeru rajab tuuti rek. Ci weeru rajab, weer wi ñu nekk ni, mbokk jullit ñi, moo tudd weeru rajab, di bu dee ci weeru wolof yi mu daal di tudd maanaam ndeyu koor, nga xam ne baraxlu moo ciy topp, après koor daal di ñëw. Weeru rajab nag, mbokk jullit ñi, weer la woo xam ne liñ ci bëgg a waxtaane mooy ne weer la wu bokk ci ashhurul xurum, muy weer yi nga xam ne borom bi tabaar, muy ñeenti weer yi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo leen tànnal boppam, daal di def ab xorma ci ñoom, maanaam ñu nekk ay weer yu am xorma fa sun borom tabaaraka wa taala. Ñeenti weer yooyu mooy zul qicda, zul xijja wala zul qaada, zul xijja ak li nga xam ne mooy muharram ak rajab mii ñu ne. Ñetti weer yële ñoom ñoo tegloo, rajab moom moo ci tegloowul, waaye ci la bokk. Rajab moomee nag weer la woo xamante ne nii di ci góorgóorlu, di ci def ay jaamu Yàlla yu baax la, yu yokk ay tuyaabu la, yuy gën a jegeel nit ki borom bi tabaaraka wa taala la. Borom xam-xam yépp nee nañu maanaam weeru ashxurul xurum, muy ñeenti weer yooyu di ashxurul xurum, ñeenti weer yi nga xam ne borom bi mooy ki leen xormaal, jaamu ci Yàlla yemul ak jaamu Yàlla ci benn weer, waaye it mooy ca sun borom wal iyaazu billah yemul ak mooy Yàlla ci beneen weer. Maanaam mooy ca Yàlla yu rëy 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 la, waaye it jaamu ci borom bi tabaaraka wa taala yu rëy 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 la. Kon ku ko sun borom fekkeloo, góor góorlul, yokkal say effort ya nga daan def ci yeneen weer yi, yokk ko ci weer wii di weeru rajab. Lu jëm ci wàllum julli guddi, yokkal, del julli guddi yu bari weer wi yëpp. Boo ko mënee renforcer, di ko def ay qiyaamu layli, julli guddi, di yeewu ay 4 heures du matin, 3 heures du matin, di julli, di naafila ci weer wi, loolu ay tuyaaba yu baree bari yu rëy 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 la. Ci yeneen weer yi moom baax na war, waaye rawatina ci weer wi nekk nii muy weeru rajab. Waaye di ki noonu, woor ya nga doon def ci yeneen weer ya, wooru lënd ya ak jeudi ya ak ayaamul biid ba, muy ñetti fan ci weer wu ne, yooyu moom gën cee takku nag ci weer wi nekk nii. Waaw, fexeel ba li nekk ci weer wi di ay li nekk ci weer wi ci ay lënd ak jeudi yëpp nga woor ko. Loolu lang ca mën a fàggoo ci ay tuyaaba xejul diggante asamaan ak suuf, kenn xamut nu mu toll, ay yiw yu bari la. Waaw, na nga koy defee ci yeneen weer ya, dégg nga, weer wii nag da ciy nekk bonus, dañ koy pointé pointage boo xamante ne nii kenn xamut nu muy toll. Waaw, jàng alquran ya nga daan def ci yeneen weer yi, yokk ko ci weer wi moom, gën a la bëril, gën a la bëril sam njàng alquran. Azkar yi muy zikr ya nga daan def, gën koo baril ci weer wi. Kon ci tënk daal, weer wi nekk nii, profito ci tuub say bàkkaar, tuub, ñaan Yàlla mu jéggal la, di bari looy julli, julli naafila ginnaaw ba nga fonke farata ya, dégg nga, njàngam alquran ba, del jéggalu Yàlla, baalantel àq ak ay mbokkum jullit, maanaam takkal sab tubay yi wala nga takk sab sër, takkal sa ndigg ba mu dëgër, daal di góorgóorlu ci weer wi sa kemtulaay kattan. Weer la woo xam ne borom bi def na ci ay yiw yu bari, def na ci ay secret de. Wax kañ bu loolu jàllee nag, ñu bëggoon na tamit nag bàyyi loo leen xel ne dara nag ci weer wi amul ak jagoo gum jagoo ci wàllum jaamu Yàlla. Maanaam wérut benn xadis bu tukkee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab jaamu Yàlla boo xam ne weer wi moo ko jagoo, ne ci weer wi képp lañ koy def bu jotee. Boo demee ci téere yi, da nga fay gis ay xadis yu bare bare ci téere yi, yenn téere yi sax ay xadis yu bari yoo xam ne dañuy jàngale ne weer wii, weerum rajab mii, dégg nga maam, am na ay jagoo ci jaamu Yàlla yu ñu war a def. Loolu wérut. Xadis yooyu xadis yooyu la yoo xam ne boroom xam-xam yi yëngu ci mbirum xadis yëpp ànd nañ.
Lompañ loo xadis yooyu ne xadis yi wérut, yuñ ko fente askanale ko yonent bi alayhi salaatu salaam. Bokk na ci lu mel ne salaatu raxaib. Salaatu raxaib, xam naa yéen a ngi koy dégg ci WhatsApp yeeg yu nekk nit ñi di ko joxe. Salaatu raxaib nga xam ne dañ lay julliloo luy tolloog 15 rakk, di la ci tariloo fatiha ak ay lim yu bari ci aw saar, dégg nga, ay lim yu bari ci aw saar, julliloo la 15 rakk, daal di lay tariloo aw lim yu bari ci aw saar ginnaaw jàngum fatiha. Sant la it bés bi nga koy julli, maanaam dañ laa tànnal bés bi nga koy julli. Ñenn ñi dañ naan da nga koy julli ci première guddik weeru rajab ci nga koy julli. Ñenn ñi ne la da nga koy julli guddik ajjuma, jullik ajjuma ci weeru rajab, dégg nga. Ba pare décrire la noo koy jullee, la ngay jàng, ñaata yoon nga koy jàng, sujjóot ya ak rukkoo ya yépp ñu décrire la ko ne la nii nga koy defee. Loolu du jaamu Yàlla ju wér. Jaamu Yàlla subhaanahu wa taala tawqiifi la. Buñ nee tawqiifi mooy ni ko yonent bi alayhi salaam bàyyee woon, dara du ca soppeeku, dara du ca soppeeku. Keneen ku la indil nag geneen xeetuk jaamu Yàlla, dalaa war a jox ay dalil yu wér ci alquran ak sunna. Beneen bi ci des mooy julli biñ xam mooy kàbbaar, ginnaaw kàbbaar njàngum faatiha, jàng ci alquran la la soob, sëgg, siggi, dégg nga, sujoot, toog, jógaat taxaw. Loolu mooy julli jiñ xam. Kon julli joo xamante ne nii dañ lay wutal jour ba nga koy def, dégg nga, wutal la jour bi nga ko war a def ak heure bi ak façon defin bi yépp ñu won la ko, daal di lay wax ne nii nga ko war a defee, saar wi nangami yoon nga koy jàng. Julli googu, xeetu julli googu noonu, dégg nga, bu dul tabaski, du korite, du jullik baawu naan, dégg nga, du jullik juma, wérut, wérut, amul fenn ci sunna yonent bi alayhi salaatu salaam xew-xew boo xam ne day jagoo jullik boppam lu dul yii ma fi tudd, lu dul yii ma fi tudd. Xew-xew buy xew jagoo jullik boppam lu dul yii ma fi tudd ci lislaam, ci diine lislaam day laa wax, loolu wérul fenn. Beneen bi ci des mooy it dañ cey digle ay xeeti wooroo, ay woor wooraan. Xam nga la ñu tudde woor wooraan, parce que woor ci lislaam moom wér ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam, wér ci sunna yonent bi, yonent bi jàngale ko bàyyi ko fi ginnaaw weeru koor, dégg nga, muy woori naafila. Woori naafila yi nag tënkuñu ko, newuñu faw mu nekk bés nangam wala weeru sàngam wala weeru sàngam, tënkuñu ko, wooral loo man. Waaye nag woor bi gën a gën a gën a gën a gën a suufe, maanaam bi gën a féete kaw mooy woor tey dog suba, woor tey dog suba, loolu mooy sunna si. Boo munut loolu, del woor lundi, jeudi. Boo ko munut, del boole ci ay yaamul biiti. Yooyu mooy woor yi nga xam ne ay koori sunna la. Waaye nag jagoo weeru rajab bi bëgg a woor weeru yëpp, kooku wérul fenn ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wala nga jàpp ne weer wi am na xadis yoo xam ne xadis yu wérul la, dañ naan weeru rajab ku ci woor benn bés, Yàlla subhaanahu wa taala dina la nandal ca géejug àjjana gu tudd xasal, dégg nga, ca dexu àjjana gu tudd xasal, ca ndox moo xam ne biir àjjana la nekk, moo gën a neex lem, moo gën a weex weex soow. Noonu lañ koy waxe ñoom ci ay xadis yu baree bari, ay xadis yu baree bari yoo xam ne day digle ay ngëneel ci weerum rajab, ci ay jaamu Yàlla ak ay zikr, ay wér. Dara wéru ca, dara wéru ca. Li wér daal ba leer mooy weeru rajab, mbokk jullit ñi, ci ashxurul xurum la bokk. Def ca ay jaamu Yàlla ya nga daan def, yooyu day gën a renforcer say yiw ak say tuyaaba. Jeex na. Mais gennuk jagle nag amu ko ci jaamu Yàlla, gennuk jagle amu ko ci jaamu Yàlla. Lu mu wuteeg yeneen weer yi daal mooy weer la wu suñ borom fonk lool, jox ko cër, def ci li nga xam ne mooy orma. Jaamu ci Yàlla subhaanahu wa taala yemul ak jaamu Yàlla ci beneen weer. Waaye jagoog jaamu Yàlla, xaw ma ndax dégg ngeen leen bëgg wax, maanaam jagoo ak jaamu Yàlla ci weer wi, weer wi amu ko. Maanaam lu ñuy tuddee salaatu raxaayib boobu, jox naa leen ci misaal. Salaatu raxaayib boobu nit ñi dañ koy jàngale ci weeru rajab, bëgg ci di ko ci def ay naafila la yoo xam ne ci weeru rajab dong lañ koy def, te daa am it façon buñ koy defee. Façon yooyu laa ne nañ ko moytandiku, wóorut. Ya nga daan def laataa weer wi di ñëw, continuer yokkal yooyu, gën a la góorgóorlu ci yooyu, rawatina ci weer wii di weeru rajab mu ngoog. Kon loolu, mbokk jullit ñi, mooy li nu bëggoon a sof ci mbir mi. Ginnaaw loolee lépp nag, nañ leen woy ci suñu waxtaan wañ nekkoon, te mooy axiru zaman. Bokk na, mbokk jullit ñi, ci siiñu fin du monde yi ba tey, ginnaaw bi ñu jàllee yenn ci siiñ yi, bokk na ci siiñ yi mooy Lu ñu tuddee feeñu gi muy feeñ ay doomi aadama yoo xamante ne nii dañuy woote woo ak yonant, maanaam zuhuru mudda'i nubuwa. Loolu bokk na ci alaamatu saa, bokk na ci signe fin du monde yi, di day feeñ ci jamono ay nit yuy woote woo ak yonant. Ñoo xamante ne nii feeñoon nañ ci jamono yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Am na ñoo xam ne ñoom feeñoon nañu ci jamono yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Ku mel ni Musaylamatul Kaddaab, moom jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam la feeñoon. Waaye alhamdulillah, Xaalid Ibnu Walid mooy ki ko delloo, mooy ki ko ñëw faat ko ci jamono Abu Bakrin Siddiq. Am na ñeneen tamit, am na maanaam ñu tudd Sajaax, ñooñu feeñoon nañ ci jamono saxaaba yi ridwanullahi. Am na al Muxtaar ibn Abi Ubayd wal Xaaris al Kaddaab. Ñi ñëpp ay nit lañu woon yoo xam ne dañ doon fëll ci jamono di woote woo li nga xam ne mooy ak yonant. Ba suñ jamono jii tamit ay fenkat, ay kàcckat ñoo ngi feeñ ci jamono di tuddewoo seen bopp ak yonant, di woote woo seen yonant. Lu bare bare ci ñoom nag ab secte satanique, muy ab organisation satanique moo ne seen yi ginnaaw ñoom. Maanaam ñoom daa am lu leen tax a jóg. Lu baree bare ci ñiy feeñ jamono di woote woo ak yonant, lu bari ci ñoom, bu dul ñëpp sax, lu bari ci ñoom ab organisation satanique moo ne seen ginnaaw di leen kàttanal, di leen dooleel. Ngir lan? Ngir ñu féewale jullit ñi, ngir ñu jax-jaxal li nga xamante ni mooy fondement l'islam. Parce que bu fekkee diine l'islam buntub yonant kenn tëju ko, ku mu neex rek mën ngaa tëb rek ñëw déclarer nu man ab yonant bu Yàlla yónni laa ci jamono. Kon bu boobaa da ngay gis ne maanaam jullit ñi dootuñ xam fu ñu jëm. Bu doon bunt boobu noonu dafa ubbeeku, nga xam ne yonant yi tëjuwul, jamono ju nekk nit mën na tëb rek ne man yonant laa sans ay preuve yu valable nag. Loolu bu boobaa fitna gënul rëy loolu. Waaye alhamdulilah, noo ngi sant suñu borom bi ñu yonant bi alayhi salaatu salaam xamalee ne yonant ay nit dinañu feeñ sama ginnaaw di déclarer ñoom Yàlla mooy ki leen yónni, te ñoom ñëpp dañuy kàcc. Yonant bi alayhi salaatu salaam wax na ci xadis bu wér ne laa taqumu saatu xatta yubcatha dajjaaluun kadaabuun qaribun min 30 kulluhum yazcumu annahu rasulullah. Wa fi riwaaya, am na ci beneen riwaaya boo xamante ne nii dafa ne yambaxisu, fay dane yubcasu, beneen riwaaya mu ne yambaxisu. Xadis bi la muy wone mooy yonent bi alayhi salaatu salaam dafa ne, am na beneen xadisa bu ne fii ummati kadaabuuna wa dajjaaluun 27 minhum arbaatun niswa wa inni xaatamu nabiyina la nabiya baadi. Yonent bi alayhi salaam dafa ne yowmal qiyaam du taxaw mukk lu dul ne am na ay seytaane, muy ay dajjaal, ay seytaane, ay seytaane yoo xam ne ay kàcckat, ay fenkat yoo xam ne dañuy feeñ ci jamono di déclarer seen bopp ne ñoom ay yonent Yàlla lañ. Seenub lim nag dina bari lool ba àgg ci 30. Maanaam benn jamono, benn génération, 30 yonent mën na faa génn. Allahu akbar. Suñ génération bi ñuy dund nii, maanaam suñ siècle bi ñuy dund nii rek, ñun ñii génération bi ñuy dund nii, buñ compté woon li déclaré seen bopp ci yonent rek, buñ jegewul 30 ëpp nañ ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne kulluhum yazumu annahu rasulullah, ñoom ñëpp nag dañuy déclaré seen bopp na ñoom ay yonent Yàlla lañ. Ci beneen xadis ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne fii ummati kaddaabun, yonent bi ne am na ci sama xeet. Gis nga kon ci lislaam la ñuy bokk. Moo tax yonent bi ne am na ci sama xeet, maanaam ñoom ci lislaam lañ nekkoon laataa ñuy déclaré ak yonent gi. Ci du ne chrétiens yi ñooy ñëw di déclaré ak yonent ci biir lislaam, doo ko mës a gis, wala juif yi ñëw ci biir lislaam di déclaré ak yonent, doo ko mës a gis. Xanaa ñu tuub ba noppi déclaré seen tuub ba àggal ba ñëpp jàppe leen ay julit. Ci biir nekk julit gi ñuy nekk julit ci la ñuy déclaré ak yonent. Moo tax yonent bi ne sama min ummati, ci sama xeet man yonent bi alayhi salaam dina fa jeqee ko ay xeeti doomi aadama yoo xamante ay góor ak jigéen nag la wax ci beneen xadis bi, ay góor ak jigéen, ay góor ak jigéen yoo xam ne dañuy jékki rek fël daal di déclarer seen bopp ay yonent. Yonent bi ne na ñoom ñëpp dañuy kàcc, seytaane mooy ki leen ngemb, ay dajjal lañ, seytaane mooy ki leen ngemb, dañuy kàcc, yonent dootul ñëw sama ginnaaw. Kon mbokk yi, lii nag dafa leer naññ, Leer nañ. Waaye nag nit ñi léeg-léeg doo xam lu ñuy dégge, nit ñi doo xam lu ñuy dégge. Bu fekkee ne maanaam nit ki day déclaré ak yonant, nga mën koo topp, gëm ko ci loolu, di ko topp ci loolu, mu lay def loo ay yëfi dof ngay def, dégg nga, koo xam ne njàngam Alxuraan sax setut, dégg nga, benn turu Yàlla sax nam koy waxe baaxut, Allahu akbar sax nam koy waxe baaxut, laa ilaha illallah sax nam koy waxe baaxut, fatiha bu leer sax bu koy jàng da ngay rus, buy fi jàng fatiha da ngay rus, ne la man Yàlla mooy ki ma yónni, dégg nga, nga nit maanaam am ñu ko mën a gëm di ko topp ci loolu. Man parfois da nga naan man nit ñi da nga doo xam lu leen dal daal, doo comprendre, doo comprendre. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala sàmmal ñu boppam, aaral ñu boppam, téel ñu boppam. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi ci mujjug jamono gu metti, ñoo ngi ci mujjug jamono gu metti. Ku yebu nag jéem la encadré sak njaboot, teel leen a jàngal diine ak lislaam, xamal leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te wallahi boo faatoo Yàlla dina laaj yonent, dina laaj njaboot gi, njaboot gi borom bi tabaaraka wa taala dina ko laaj. Te suñ doom yii ak suñ sët yii ñoom ñooy ñi gën a am problème, parce que lii ñëw ci kanam, lii ñëw ci kanam moo gën a garaaw. Kon ku yebu nag jàngalal say doom lislaam bu leer naññ seeni bopp, borom bi dina la laaj seeni mbir de. Borom bi nee na qu anfusakum wa ahlikum naaraan, fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara. Mbokk jullit ñi, naan teg suñ baaram fii ba ëllëg inshaa rabbu samaawaati wal ard. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.